Kontaan naa trop. Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Allez, waa mère.
Mën nga topp action. Kii dafa dul gis nañ ni.
Njaay Lo mooyee bàyyi ma fi.
Ah.
Ma ne ko Njaay Lo mooyee bàyyi ma fi.
Ah.
Yaa baax. Yaa mën a sañse. Mais yaa dégg. Laay laay la laa.
Waaw, merci beaucoup, kontaan naa trop. Ok. Ngeen nuyu ma tonton Seye.
Njaay Lo nag. Non nag Njaay Lo ndekete dafa. Incha Allah sama takk.
Papa, yéen a ngi def.
Sama takk incha Allah.
Mënoo ngeen ma jël marron rek ba ñëw.
Xel. Ah, xanaa dañ def deuxième attaque.
Lu baax de, foog ngeen ñëw.
Yàlla tere.
Aawa aawa
damaa jub aawa ngay doon. Man dama lay ñuy.
La jàppe nga xam ne Yàlla du moroomu xale.
Yàlla mu ma tiim.
Paabu lax boobu. Balla Gaye du paabu lax.
Dama maa fële waa.
Paabu lax la.
Man paabu la bu la jàppee nga xam ne.
Kontaan naa de.
Naan paa bi.
A topp yow.
Waaw, yow laa jàmm baax. Yow Babs daa baax de lii.
Amul rek ngay waxtaan ak
Yow Babs bu yëgee sama mariage xoolal xaalis bëri la ma dugal.
Topp yi.
Aw ma fayam ba pare déplacé wu.
Topp yaa nga fa.
Ah, kontaan naa de franchement.
Man damaa mën di comprendre yéen ñi quoi.
Amiin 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 amiin. Sama jëkkër jaay ne ba pare suma.
Wala si jëkkër.
Dimbali ngir Yàlla.
Nee nañ demaguñ jàkka ja. Nee nañ demaguñ jàkka ja te am na benn fon bu dugg.
Jëkkër la de.
Non, nee nañ dem nañ jàkka ja te am na benn fon bu dugg, loolu bàkkaar la. C'est arabe.
Kii xoolal kay Fatma ak sama papa Pastef bi.
Bàyyi ma, bàyyi ma yow. Yow prince bu ba bàyyi ni nga mel.
La ilaha illallah.
Xam moom mooy mais xanaa dalu si nag Hélène. Xale yi jigéen dalu si nekk. Tak tak rek Yàlla baax si boole. Grand bu ma jël nag
Nan laa dëkkee Géejawaay?
Ni noo ko
Nan laa dëkkee Géejawaay bi?
Kii très ñaawee.
Su doon bëre ak xar sax dañ ci alxuraan ma faral.
Waaw, yooyu noonu.
Yow soo paree di nga ma fay ngay def sa orange bi.
Baax na. Waaw, léegi maa ngi xaar kon ci kanam, merci beaucoup. Ah, moom.
Mais gars yi moom rebelle moom man ko rebelle moom.
Ci topp bi nga bokk.
Kii mooy sama topp bu góor bi de. Waaw, ana sama jëkkër fu mu nekk?
Eh, wol leen ko jëkkëram yéen. Eh, wol leen ko jëkkëram yéen.
Mën naa bokk. Mën naa bokk. Baal ñu ko rek, baal ñu ko balaa nga wax takkal. Ana sama jëkkër?
Eh, Njaay ngi nii. Mi ngi nii. Kii yow lay wër de. Kii lay wër de.
Ana sama jëkkër ya?
Ma dugg ah. Mais Alaaji Njaay.
Dèjà Kalanda yaa woote de.
Xool leen ko dànk waay, xool leen ko dànk.
Man ko yaa woote de.
Mais DJ Momo, comme ni ma la ko waxee woon rek.
Mais yaa woote de. Non, da ngaa def lu rëy nag, déplacé gars yi.
Non, comme ni ma la ko waxee woon rek.
Te loolu moom bëgg nit ñi rek.
Waaw.
Nit ñi bëgg la. Moo tax nga def lii lépp.
Dëgg la.
Gars yi passe ay kilomètres ñëw fekk si la.
Dëgg la de.
Loolu moom boo baaxee moom gain.
Lenn moom laa la xewoon moom.
Waaw.
Fii képp ku ma fi fekk, jàpp naa la.
Dëgg la.
Loolu leer na ma.
Ndeysaan, dëgg la.
Incha allahu taala.
Dëgg la, loolu rafet la.
Oui, mon cœur. Maa ngi nii.
Ndeysaan, dëgg loolu. An sama jëkkër. Mais loolu ñoo ko war a challenge de yow Maya loolu fii nga ko war a waxee.
Sa jëkkër a ngi noonu. Sa jëkkër a ngi nii.
Maya lii fii nga ko war a waxee.
Rek macha allah. Iman looy laaj? Kaay. Ah.
Baa ma jooy.
Looy jooy?
Tey nag ma fay baax.
Ah.
Mais jar na ko.
Ah.
Yaa mën a tànn.
Macha allah.
Oh, yaa baax.
Macha allah.
Bi mooy rabu da.
Macha allah.
Mooy noonu, ça c'est l'amour. L'histoire retiendra. Nday loo
L'amour.
xool kii di jooy moom.
Mais yow Mounass yow.
Yow doo ko nu mu demee nii yow. Waaw, sa jëkkër la de, sa jëkkër la de.
May nga loolu waaye moo ko moom de.
Muna doo dem wuti, doo dem wuti.
Waaw, am tey laa mas a ànd ak yow ci sa wax. Na wuti jëkkër de.
Lamb nga puus nañ demoo, paas nañ demoo, wuti nag.
Yàlla baax na.
Wuti.
Bu nekkee maa lamb. Yàlla baax na.
Yaa ngi ñoom Elena yow.
Papa.
Daa xam ne sa papa kontaan na ci yow. Maa ngi lay ñaanal sëy gi yàlla na barkeel. Yàlla si njaboot gi solo judd.
Amiin.
Barke leer Alxuraan. Xale bi yiw yaru yaatu.
Doo ñu boy, doo ñu may boy.
Amiin.
Sénégal gi yëpp ko wax mooy la Maya Kama dama koo ndaw ndax yaruwam. Waaye dama koo ndaw ndax lan ñu ne la mu fonk dëkkam. Elle n'a jamais renié ses origines. Xale bi dafa fier ci séeréer gi mu doon, moo tax séeréer yëpp ànd nañ moom ak moom tey.
Macha allah, macha allah.
Gisal mbaa daan.
Yàlla bàyyi sama rak yi ñëpp a kontaan. Tawoo tëbëgg nga cosaan.
Li nga jàppoon kontaan naa ci yow.
Ndax boo tawoon sama rakk ji tubaarkàlla macha allah, Dakar lañ koy defee. Mbuur a ngi nii toog.
Grand pousse tuuti, s'il vous plaît.
Ñoo ngi may dégg.
Sëñ bi.
Hôtel yaa nga nee. Tubaarkàlla macha allah laaw la cat.
Mon ami.
Gëm sa bopp.
Yaa ngi may dégg. Sele ñax ñax la nga nee. Sele nga ne la waaye nga ne fa ba cosaan.
Jaww. Dama ngaa ci tranquille.
Cosaan séeréer.
Bi ñu génnee àddina bépp tam.
Waaw, dëggantaan bàyyi lépp jàmm. Maa ngi ci affaire wala di filmer saa yi mais waaye léegi
Njaay itam noonu la def. Daaru Xuddoos la ñu xëyee. Say mbokk génn. Sa baay yaa nga nee toog way naa ko léegi nii. Nga taral ma tafsir Matar Binta Loo mi ci biir mbeex mi.
Bilay.
Mutu mbay tooj mi nangoo ndogom yaaram Maxtaar daam get ba biraan awa saar jaw ba.
Oh, laa ilaha bilay.
Maa tànk saar Omar ab daam.
Ndeysaan.
Maxtaar ab daam daame sama ca barke ba yàlla na yàlla bàyyi sa kaw nag.
Oh. Oh.
Madame Lo sama xol bi sedd na guy.
Bilaay bilaay bilaay.
Kontaan naa bu baax a baax.
Bilaay bilaay bilaay.
Yàlla doon benn sëy.
Buy jooy, buy jooy nag.
Yàlla doon benn sëy. Kontaan naa bu baax.
Buy jooy nga gaaw jooy.
Kontaan naa de.
Ah, buy jooy.
Très bien ça.
Bilaay bilaay.
Très bien ba pare xale yëpp.
Bilaay bilaay.
Tund yëpp la yéene sa sëy bi.
Bilaay bilaay. Bilaay bilaay.
Bi ñëwee di laajte tubaarkàlla macha allah laajte wuñ sax dañ la joxoñ leen nee rek. Ñu jël xàll wi.
Bilaay bilaay.
mais après la pluie c'est le beau temps de.
Bi gi ñëw nga. Bi gi ñëw nga.
Bigi.
Bi gi ñëw nga.
Waa Ndiaye Ndiaye. Ndiaye loo sa premier mot lan la?
Sama premier mot.
Maya.
Waaw, maa ngi nii de, alhamdulilah rabbil alamin. Ginnaaw ba nu sant yàlla julli si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Loo tufli sa loxo bi, loo ñaan, ban aaya?
Aaya bi ñëpp doon ñaan rek mooy boo duggee ci néegu sëy balaa nga wax sax da nga naan nii wóor cat dafa gaaw te sew ah.
Mais ñëpp wuy si nañ la de.
Bul jooy nag s'il vous plaît,
Mais waaw, walaay, mais Bigi defal nga ko lu rëy de.
Ñëpp la wuy si, xoolal lii.
Ah Bigi.
jooy reetaan na rek bul jooy.
Cheikh da ngaa gaaw a jooy nag de. Cheikh. Non, lii neex na ba pare nag. Moom lii nag neex na ba pare de. Ah kii ah.
Ça va Jawar, noo def? Xoolal bàyyi après naa la woo, dégg nga? Dinaa la rappeler, dégg nga? Dinaa la rappeler incha allah. Waaw, baax na, merci beaucoup.
Mais ki kala nii ñu soo bis ko. Mais xanaa kii Jiitu dëgg mais Mame Fallou. Mame Fallou looy làqatu ngeen, mais Mame Fallou tey sa tey nag wuy jigi sa waay de.
Gars yi ñu nga ñoo ngi seetaan nii.
Weuz ñëwul.
Ah.
Weuz ñëwul.
Mais loolu du yoon de.
Non, mais man maay gars yi jaaloo xee baa ma ñëw gérer problème.
Waaw dëgg la, échange nga lépp.
Dëgg la.
Sa trois pièces lan la?
Laal sa trois pièces.
Gérer nañ lépp laa def ci trois pièces bi nii.
Te ko ne xam nga ne.
Xam nga. Mais bon.
Waaw mais Alaaji.
Mais luy wax.
Mais gars yi wuy si nañ ko de.
Gars yi wuy si na.
Waaw, wuy si nañ ko. Wuy si nañ ko.
Serigne Touba Mbacké. Seen juddu beere deret jee foor.
Njaay mais engagé. Naka mu gën tofe lu jàmm. Engagé mënu maa nuyoo de ay. Cheikh mais rek.
Moo la wax.
Saay xanaa jël image rek laa.
Mais loolu la. Maya sa xarit la, Ndiaye Lo sa xarit la.
Saay tey moom bàyyi ñu taxaw taxawaay jël image rek comme ñëpp.
Waa dëggantaan.
Wallaay ndeysaan.
Nee nañ liggéeyu ndey doom day feeñ ci milieu. Neel sa yaay jaajëf. Waaw.
Mais Zal Ndiaye. Wallaay ndeysaan.
Mais sa liggéey rafet na.
Mais Zal.
Kaddu gi rafet na tamit li nga wax
Yow da ngaa baax, kii mooy Zal Ndiaye. Très bien sango.
Xam nga maanaam personnalité. Waaw.
Oh, si la daan na Balla Gaye.
Mais xanaa. Ah. Waaw. Gars yi combat bi lañu seetaan de, combat bi lii dafa neexaare. Combat bi waaw def lii beneen vidéo nga koy def.
Waaw mbokk yi, yéen a ngi en direct li nga xam ne mooy Fissel
Yéen a ngi en direct Fissel Mbadane, gars yi ni nañ seetaane combat bi.
Xam ne gars yi noonu lañu seetaanee combat bi du doy waar.
Xew Ndiaye Lo bi gars yi ni nañ koy seetaanee.
Aw Ndiaye Lo ak ki nga xam ne moom mooy ak sama gars yi di seetaan li nga xam ne mooy combat wu Siteu ak Balla Gaye.
Yëkkati téléphone bi ci kaw, dëkk bi nag dafa xaw a manqué réseau, mais gars yi fu ñu jaar dinañ ko seetaan.
Lu doy waar.
Waaw, fu ñu jaar dinañ ko seetaan.
Li mooy lamb, gàcce ngalaama li nga xam ne mooy waa Njaay Njaay yi.
Walaay ndeysaan.
Fu ne lañ leen di seetaanee.
Lamba ngi nii de.
Lamb ngi nii.
Ma ne ko
Mais fu mu toll?
Jëlal ma Cheikh Abdou Ndugum Ndugum ca biir.
Balla daw na ci kawam. Leewtoo bàyyi bar. Ah, Balla door na droite. Balla door na
Balaa ngi door, dégg naa. Dégg naa, waaw, loolu laa dégg. Jëlal la SN ak bëgg image. Ci xew mi lañ nekk nii de, xew mi, xew Ndiaye Lo. Ah, daa mel gars yi ñu ngi yuux si de. Combat bi neex na de. Combat bi neex na de. Ah. La gars yi téye loxo bi. Xoolal waa ji ni gars yi téye loxo bi. Ku daan? Ku daan, ku daan, ku daan? Wax nañu ku daan rek, ñun ñi nga xamante ne ñu ñooy filmé. Gars yi, est-ce que Balla Gaye daan? Ku daan? Ah? Instant kenn xamul ku daan de, jaxasoo na de. Saay, kan moo daan saay? Gars yi xamuñ ku daan de, instant dañoo dégg yuuxu rek. Non, xamuñu ku daan, xamuñu ku daan. Kan moo daan? Kan moo daan? Non, Siteu daanul de. Kan moo daan? Ku daan?
Siteu daan na ko.
Yee. Yoo, pop, pop, pop. Fii si Fissel Mbadane, Siteu daan na fi Balla Gaye. Ah, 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 ah. Ku daan? Siteu. Ah.
Bëre bi nga doon wax. Ci Siteu door moo bëre moo jàpp moo daan.
Nu ko daane, nu ko daane?
Da ko waay, da ko man xam xool jël bi mu ko daan. Doole mu feeñ. Doole xale ak mag. Siteu da ko wan ne ko moo la man. Siteu ko tuuse moo daw jàpp ko moo ko daan.
Ah.
Balla defu dindi moo daan.
Oh, Siteu daan na ki nga xamante ne moom mooy Balla Gaye. Ma ne ko Siteu daan na ki nga xamante ne moom mooy Balla Gaye. Ah, jaaxal nañu de.
Jeex na li nga xam ne moom Balla Gaye. Momo, loo wax?
Mais loolu doy waar la. Ñun nag ci téléphone lañ koy seetaan ndax ñu ngi ba Fissel Mbadane.
Pronostic bi nee nañ woon.
Waaw.
Balla Gaye moo nekk li nga xam ne mooy favori.
Dëgg la.
Mais tey lamb won nañu leneen. Li mooy lamb nekkul li nga xam ne mooy favori rek mooy daan.
Lii dafay wane que ni làmb waxul dëgg.
Lamb waxul dëgg.
Chaque jour mën nga joxe nit li nga xamante ne moom mooy favori, fekk du moom.
Mais bu leen fàtte, yéen a ngi ici en direct fi nga xam ne mooy Fissel.
Ci mariage Ndiaye Lo.
Mariage Ndiaye Lo ak Maria Kama wala
Wallaay ndeysaan.
Gars yi ngi jubilé, ñi ñooy fekk, ñi ñooy kontaan. Lu doy waar.
Mais xew bi neex na ba pare. Waaye xew bi neex na ba pare.
Mais Trois pièces lan la. Siteu Balla Gaye. Siteu daan na Balla Gaye.
Bilaay dëgg la, bilaay dëgg la, barke Sëriñ Bamba. Bilaay kontaan naa trop, aw ma seen fay moom.
En tout cas daal.
Ah, kontaan naa barke Sëriñ Bamba, aw ma seen fay ci lépp bilaay. Pierre, ah, kontaan naa mi de waas no xa toox a paax.
Non.
Mi leyo xaaga bo kiina rokiid rek kam rok wa yeere te.
Kaga jege i mbagano comprendre fo xew ne.
Wa gaga.
Kaga waaga comprendre pression xew fo kene fo kene, kaga jege problème quoi. De toute façon in way na ñaananang o moƴo góorgóorlu ke bugoona no mariage no jegin, li nga bëgg ci mariage bi yëpp nga am ko. Sa jëkkër tamit, waaw, sa jëkkër tamit téye la téye bu baax, xam ne yow nit ku baax nga, xam ne yow aussi doomu góor nga, doomu séeréer nga, doomu séeréer xamul caaxaan.
Boy, may
Mu jàpp bu baax. Ñun daal ñu ngi leen di ñaanal ngeen dem ba am ay sët, am doom boo xamante ne dina leen amal njëriñ, amal Sénégal yëpp njëriñ, amal adduna bi yëpp njëriñ. Kontaan nañ bu baax a baax.
Ah, maa leen gën a kontaan, franchement maa leen gën a kontaan bu baax. Bilaay aw ma seen fay, lii teew bi rek moo ëpp solo bilaay.
Vraiment in way ngeɗananga roog, anda me mooma olofes lere ken taxu neme goɗa teen. In way ngeɗananga roog ten fe waag na fop, yasam o tolof falene ba ga teen ka yasam ba ga teen ka jaxlanonga benn yoon, jeg teen njaboot barke wo nda waagonga jiriño teen ndax fa jam. I content na trop vraiment, to ande wo jarana in, wo jarana in déplacement ak dérangement ak xuus taw yo yaa ñu ko jaral. Sañse nga trop nag, mise à part o nan koy ke i leyang mbiya o message xe i mbi'ana xa vidéo lalane conseil ke waaw.
Conseil ke.
I bato jëfe conseil ke in i mbañe teen koy paas bo Touba ngar soɓiidong i leynge i ley irang kene wa baba a jëkkër jëkkër na sant lo mba ñu lay leya a jëkkër jëkkër. Mais xanaa Maya man xanaa libéré nga ñu de.
Après de toute façon.
Bilaay yow taw bi.
Xoolal, mën ngeen ñëw fële sañu photo ngeen doon.
Waaw.
Waaw, xaaral mu ma dugg ci mu ma yëg ci lal.
Yaram tàng kan.
Mia, dama bëgg nga taxaw tuuti. Waaw. Ndaxte Olof Njaay nee na xew la gis say mbokk du bëri koppar, rafet jikko la. Barke yonent bi. Mia, ana ñu ne woon du fi xewle. Tey demoo xewle.
Man de waaru naa. Looy wax ni? Wuy leen man.
Ndiaye, wuy ma.
Ki nekkatu sama gel, sama jabar la. Na ñëw anam.
Mu ngi ñëw.
Mu ngi ñëw.
Waaw, mu ngi ñëw, ok.
Waaw, daa war a ñëw de. Ndiaye, Ndiaye, même Ndiaye, Ndiaye, même loxo bi nii waay, benn rek. Ndiaye, Ndiaye, même loxo bi benn waay. Ndiaye Lo. Ndiaye Lo.
Ndiaye ñëwul, nee na ñëwul.
Kumbista. Kumbista, kañ ngay sëy? Ma ne kañ ngay sëy yow?
Su jotee rek na yomb.
Kumbista, kañ ngay Yow kañ nga fas yéene am jëkkër yow?
Su jotee yomb.
Baax na.
Ndiaye, demal ci mbedd bi moo gën a yaatu. Demal ci mbedd bi.
Loolu de moo doy lool. Loolu de moo doy lool.
Mbadane egsi fii ak waa Sen Média. Ah, jóg nag yombul. Tey bu ñu jógee ñëw, dama fay ñëw sama mariage yu ñaari rakk yoo xamante ni mu nekk Ndiaye Lo ak Maya. Maya mi nga xamante ni tey ñi ko wuy si kenn xamul nu mu toll, waaye Ndiaye Lo aussi gis nañ ni que nit ñi wuy si nañ ko, macha Allah. Tey nag bu ñu ñëwee jàkkaarloo ak moom, dañuy jox Maya te di ko nuyu, di ko ziar baax, di ko wax félicitation, heureux ménage, di ko wax ni que tamit mbooloo mi ko wuy si, ban yëg-yëg la am, mbooloo bi mu gis tey, maanaam lan la liggéey TikTok tey ba am mbooloo. Maya, ñu ngi lay nuyu.
Damay jël kàddu bi joxaat ko sama jëkkër. Instant mooy kilifa.
Jonge jonge total lañ commencé, amul problème, ñu amul problème, di ngeen am, dégg ngeen, bu leen wax dara. Kon sang bi nuyool.
Waaw, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di am contentement ak mbégte mu bare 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 ba ngeen ñu fekk see fii nii nga xamante ne bi mooy Fissel Mbadane. Di leen jégalu avant tout képp koo xamante ne bi ñëw nga rek, muy góor, muy jigéen, di mag, di ndaw, képp koo xam ne fekk si nga ñu fii rek, amee nañ la ak kàddu cant, gërëm, waaye ak jégalu, parce que yoon bi sori na te neexut a ñëw. Ñu ngi leen ci sant bu baax a baax a baax, di leen ci gërëm. Jërëjëf.
Ndiaye Lo, loo yëg tey? Ndiaye Lo, TikTok nga ñëw, ah, TikTok nga ñëw, fekk fa xale bu lan, fekk fa xale bu réglé, ah, xale bu baax, nga ànd ak Maya ak ànd bu rafet, tànnal ko sa bopp, ngeen di ànd te musul ñaaw. Tey mën nañ wax ci yow parce que TikTok njëriñ nga fa, TikTok exemple nga fa, gis fekkee nañ sa départ ak lépp, fekkee départu Maya. Lan moo la yebal ci Maya?
Waaw, Maya nag li ma yebal ci moom, mën naa ne bu ma ko dee wax fi laay fanaan, ndax Yàlla dogal na ni gis naa ci moom loo xamante ne bii néew na nga gis ko si jigéen, rawatina jigéen gu nekk si réseau, ndax yaru na balaa dara xew, baax na, téye na tànkam, téye na làmmiñam. Yaakaar naa àdduna du neex wala àdduna neexagut ba nit mën a taxaw génneel ko fi wax joo xamante ni moo ko fi waxoon mooy lu ñaaw, wala ay wax yoo xamante ne bii luñ koy xeeba la. Daanaka bu nit déggoo kàddoom lu bare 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 ci way lay doon, li ci des ci boppam la nekk. Mu nekk jigéen goo xamante ne bi am na opportunité nag def lépp, parce que mën na ko, rafet na, taaru na, siiw na, nit ñi xam nañ ko te ñu ko bëgg bari na. Mais dafa am benn affaire bu nekk ci moom, mooy yar ak teggin ak dignité. Loolu nag yaakaar naa képp ku ko gis ci jigéen rek doy na jabar, waaw.
Waaw Maya, ñun fekkee nañ sa départ, man laay wax, fekkee naa sa départ ndax bokk naa si ñi leen njëkk a invité Walfadjri. Macha Allah, mosoo changé, ñu gis ni que mosoo changé. Bu leen wax ak ñiy toog waay. Noppi leen. Maya, ñu gis ni que fekkee nañ sa départ ndax ñi la njëkk a invité Walfadjri si laa bokk. Nga nekk Dakar, nekk ci réseau bi nag, te ba léegi ñaawul comme ni ko Ndiaye Lo waxee, kenn mësta dégg si détail, kenn mësta dégg si dara. Nga nekk artiste bu complet boo xamante ni kenn mësul ni Maya lu mu def. Maya, loolu noonu yar bu ñu def ci yow la wala dëkk bi nga juddoo la wala?
Waaw, damay nuyu waa Sénégal yëpp di wax que ne man mënuma dem Dakar bon wala yor beneen jikko, parce que dëkk bu ma dëkk, ku xam fii seen mbaaraan xam ne képp ku fi juddoo ku ne rek dañ jox na la éducation boobu, am nañ yar bu ñu def ci yow. Moo tax il faut ma jéem a roy ci sama yaay yi pour su ma demee Dakar ma xam ni may doxalee. Moo waral jomm naa ñu may dégg ci yenn yu yoo xamante ne rafetul ci deew jigéen, wala ñu may gis foo xamante ne dafay ñaaw ci jigéen boobu, moo waral loolu, waaw.
Waaw, macha Allah. Maya, dañu gis ni que réseau bi lu nekk la ñuy wax, réseau bi daanaka seen ànd bi dafa jaaxaloon nit ñi, mais ngeen ànd ko si yar yéen ñaar, ànd ko si teggin ba presque dara ñaawul ba lii am. Tey ñu fekk la si dëkk bi, nit ñi sagal la. Maya, dëkk bi ñëpp a génn, Ndiaye Lo aussi ñëpp ñoo ko wuyu, mu mel ne ñaari nit yu baax la suñu la kii boole, Yàlla boole. Dafa mel ne léegi dañu commencé muus, ñun ñi bokk ci réseau bi, famille la, nous dans nous, Loolu la ñu wax. Lan nga gis ci Ndiaye Lo mi nga xamante ni doy na waar? Lan nga gis ci moom ba tey ji nga tànn ko, am sa ngor, xaar ko ba heure bi?
Ah, mën naa ne li Ndiaye gis ci man rek loolu laa gis ci moom, mooy que góor bu responsable la te nit ku baax la, kenn mësu koo dégg ci dara. Waaw, peut-être mën na ruubee, mën na tooñ, waaye nit ku am yërmande la ci jigéen, surtout yërmande. Waaw, loolu moo waral ma am sañ-sañ dugg ci moom. Te ku baax la, ku mën nitam aussi, parce que avant que li yëpp di xew dafa yàgg di sonn ci man, di may défendre ci lu bari. Lépp lu ma génne lu ne wala lépp lu may def lu ne moo ci njëkk a taxaw, jël moomal ko ba mu kon kooku genre nit gënu ko, waaw.
Waaw, macha allah, Ndiaye Lo nit gënu ko, Maya nit gënu ko, mais wax ji du gudd. Ah, àdduna bi yëpp xam nañu Maya ak Ndiaye Lo, kenn dootu leen nekk di leen naan diw mooy diw mooy diw. Ñun xam nañ leen, ñu ne ci réseau bi nekk fi ak ñoom. Ndiaye Lo nekk sama rakk daanaka, ñu bokk nag série bu doy waar ma nag moom, macha allah.
Ndiaye, ginnaaw bi leen félicité, di leen wax heureusement, sànq tamit Maya dama dégg mu wax kàddu gu am solo. Ndiaye Lo bu baax la, waaye tamit Maya ko baax la, kenn musu ko dégg ci coow. Yéen ñaar tamit yàgg ngeen, ku nekk gis na diggante Ndiaye Lo ak Maya, mais bëggoon nañ xam relation bi kañ la door wala amitié bi ak relation bi fan la jógee.
Loolu moom li ma ci wax moom bariwul, bariwul, mais dama koy lancer képp góor, képp koo xamante ni bii góor nga, ngay ànd ak jigéen, nga gis ci moom yar ak teggin ak baax, parce que mën naan li nekk ci moom jafe na ci jigéen léegi nii, muy xaritoo, muy àndandoo, lu mu doon. Képp koo xamante ni bii gis nga jikko yi ci jigéen, baax, yaru, teey, am teggin, am personnalité, am maanaa, takk ko mu doon sa jabar. Ci ay xaritoo góor ak jigéen ñi nekkatuñ foofu noonu. Képp ku nit mën a àndal na nekk ak moom, loolooy dëgg.
Tey jii, tey ci bés bi ku nekk tamit boobu question boobu Maya moo ko moom. Maya, gis nañ la ci li nga xamante moo ci réseau yi, mosuñu laa dégg ci coow, mosuñu laa dégg ci leen loo xam ne ci dañ la ci xeebee. Tey mën naa ni loolu secret la wala loo xamante ne don la buñ def ci yow wala
Yar buñ def ci man la, muy ci sama côté yaay, yar bu mu def ci man la. Sama yaay ku xam-xam ne jigéen ju mën góor la. Aussi tamit Yàlla dimbali ma ma dem Dakar, xamante koo xamante ne muy yaay ju gën ci man aussi, def ci man beneen éducation. Mën naa ne mënu ma wax ci moom lu bari, muy daaro dina ma neex, muy sama yaay yar ma ci aar, jàngal ma lu bari aussi tamit ci aar, muy nit da ngay doylu, da ngay xam sa bopp. Xam nga tout le temps loolu lay dëkkal suñu nopp yi. Kon nag lu ñu bàyyi suñu dëkk loolu lañ ñëw fekkaat Dakar. Kon dañuy jéem a roy ci moom rek, royaat ci suñu yaay, boole ñaar yooyu yëpp. Buñ ko boolee yaakaar naa duñu réer ci dara. Moo waral ba nii nii mosuma réer ci dara, waaw.
Ku xam Maya xam ko ci yaayam, seen diggante ñoom ñaar, à chaque fois complicité bi dox seen diggante. Tey ba nga dégg Alxayri solu kol gu weex jàkkaarloog sa yaay, lan nga sentir?
Ah, sama yaay moom mënoo wax ci moom lu bari. Xam naa ne lu bari def na ko ci man. Su ma nit xoolee naw ma wala respecté ma wala bëgg ma, jëmmam la. Parce que bu ma juróon bàyyi ma bañ a xool ci man lu may def, kon mën naa ne mën na demee neneen. Mais mën naa lu may def Dakar lu ne su ma xalaatee jëmmam rek du ma bëgg nit di may gis ci yenn yi, waaw, ndax jëmmam. Parce que xam naa ko baax daal, bëgguma wax nag, xam naa su ma xelu mën naa kii.
Soo waxee da nga jë Maya, ñu bàyyi la nga remercier, ñu tëj vidéo bi, ñu bàyyi la nga remercier sa invité di ñu jógee Dakar ak yëpp, ñaan laa leen yoonu jàmm, ñu dellu si jàmm ak salaam.
Ah, di wax que ne may remercier ñëpp daal, aw ma seen fay. Genre su ma limee damay juum te bëgguma tudd tur bàyyi kii, mais daal xam naa aw ma fayu kenn. Gis naa ñu fi jóge ba Louga, xam nga, ñu fi jóge ba Dakar, Touba, kenn bàyyiwuma kenn daal. Yeneen dëkk ñu ngi fii, xam nga, ay Ngoye Ndefa Ngoor, yooyu yëpp jóge nañ fi. Kon nag aw ma seen fay.
Waaw, macha allah, indaale woon naa yére nag, dégg ngeen, indaale woon naa yére robe bu rafet bu koo sol, mais dafa kii daal moo tax Ndiaye Lo, dégg nga, moo tax sol ma ko.
Ah, yaa neex, yaa neex.
Santal sama jëkkër.
Waa Ndiaye, santal ko.
Comme que tey Maya, ñëpp xam nañu que séeréer la, waaye tamit ñëpp xam nañu patriote bu mag la. Lan la Diomaye ak Sonko yóbbante tey ci bés bi?
Ah, ñoom daal kontaan nañ daal, xam naa.
Kontaan na ci bés bi.
Kontaan nañ te lii lañ bëggoon, lii lañ doon ñaan Yàlla. Parce que kilifa moom boo nekkee kilifa nga am njaboot, parce que mën naa ne Sonko dafa njaboote ñëpp. Président aussi tam même chose, ba ci Daouda Ngom, Chérif Diouf, mën naa ñoom ñëpp dañ ma njaboote. Kon bu ñu gisee mooy dugg ci sëy rek, dañ ma ciy encouragé bu baax a baax, ndax ñoom lii lañ bëggoon. Kon mbégte rek lañ ci am franchement, waaw.
Kon Ndiaye Lo, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Yeewi sa gan ñu dem ñibbi, ku nekk dellu fa nga jóge woon.
Waaw, maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax, yéen journalistes yi, di leen gërëm. Yéen ñëpp kenn ku ci nekk maa ngi leen di sant. Di sant nag sama waa dëkk Touba. Ndax tey ku xool ñëw gi ni mu demee, xool bis bi ni mu demee, nga xam ne saf na sàpp ak Touba. Wax fa dëgg Yàlla, waa Touba gépp ñëw nañ, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñi ma xam, ñi ma xamut, ñëpp bàyyi seen yitte ñëwal ma. Maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla. Tànk yi ñu dox ñëw ko rek, Yàlla dafa leen ay yiw. Sant gi nag dama ciy sepp sama xarit Babito, di ko sant bu baax a baax a baax, ndax sonn na ci affaire yi, organisation bi lépp daanaka moom la. Maa ngi ko ci sant bu baax a baax, di ko gërëm, di sant Yabal Mbay mi nga xamante ne bi daa jóge ba Louga, bàyyi yitteem yëpp, ànd ak Màlle boo yëpp ñu ñëw. Maa ngi leen sant bu baax a baax, di leen gërëm, di sant képp koo xam ne rek jógee nga Dakar ñëwal ma, waaye jógee nga Thiès, Mbour, Khombole, Bambey ñëwal, maa ngi lay sant bu baax a baax, di leen gërëm. Di leen wax ne nag defaguñ dara, lii takku jàkka la. Très bientôt incha allah dinaa leen jox bis ngeen xam ne ba si góor a koy bay incha allah.
Waaw, d'accord, léegi xew mi Dakar la, ngeen yeewee ko dem ñibbi.